Mbër, maa ngi lay ziar.
Waaw Bakar, maa lay fay, di nuyu waa àddina, di nuyu waa écurie Fass, di ko dalee suma papa Tafa Gueye, suma papa Serigne Ndiaye, sumay entraîneur Père Abdou Gueye, Père Gueye Camara, Père Ibrahima Mbaye, Père Socé, di nuyu ñëpp, di nuyu Père Seck suma entraîneur, di nuyu waa Medina nga xam te ne fi laa juddoo, yoroo fi, màggee fi, di nuyu ñi nga xam te ne nii ñooy waa Ndiafate, Ndiafate Séeréer, Ndiafate Escale, Ndiafate Socé ak tund Ndiafate yëpp, 75 villages yëpp maa ngi nuyu, di nuyu waa Passy, di nuyu suma yaay, di ko ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu tànn wér.
Serigne Ndiaye numéro 2 ak koor gi, foo toll ci koor gi?
Ah, koor gi loolu comme ni gars yi defee rek, wax dëgg moom koor moom wax dëgg Yàlla moom sonal ci benn boor, parce que lépp lu gis àdduna rek plan la rek, te ñoom dañ koy tëral teg ko si yoon rek kese waaye.
Yaa ngi woor est-ce que?
Waaw, maa ngi woor kay.
Ñaata fan lañ am ci koor gi tey?
Koor gi est-ce que dama calculé ma ko de.
Di woor te xamoo ñaata fan nga woor?
Man looy calculé, da ngay gën a sonn rek, man damay woor di sànni rek. Waaw, na dem rek.
Mas ngaa woor wooru gaale yow?
Woor gàlle, ah wax dëgg Yàlla képp kuy doomu aadama moom jaar nga si quoi weeru gàlle moom dëgg.
Yow sa bopp laa wax, yow kay waxal sa bopp rek, bañ a tudd ñeneen ñi.
Man moom jaar naa si nag, wax dëgg Yàlla jaar naa si woru gàlle quoi.
Noo ko defee woon?
Man ah léeg-léeg ma dem jàngi, su ma jàngi école nii, xam nga ma sama rakk bi nga xam te ni la xale la def, dama ko jàpp mu jàpp ma. Benn jour dañoo ànd di ànd jàng, jënd récréation, mu jënd kerem, mu gisee muy ñëw mu dëgg kerem bi.
Nga jóge ci xanaa këram ba toj na de.
Ma jóg léegi man sama wàcce école, su mère bi léeg day kaw ay ceeb yooyu quoi, pour xam rek booy, mais si école kër gi néeg bi laay dugg ci biir rek, dóor ceeb bi, naan sama ndox génn, xam nga xawal rafetal ñaawal kanam bi daal waaw.
Mère bi mësulaa jàpp?
Mère bi non, mosuma jàpp nag de, mun maa jàpp fi ma koy jaar du ma jàpp déedéet, dama bëri ay paq quoi moo tax.
Ngay mbër ne ci weeru koor, ni ngay liggéey, maanaam ni ngay entraîné avant koor ak boo nee si koor entraînement, est-ce que am na changement?
Waaw, boo seetee entraînement weeru koor sax mooy ëpp récupération, parce que comme tey bu ñu demee 6 heures, 18 heures la ñuy dem géej, nekk fa ba war ndogu, ñëw rek ndogu, après ay minuit, une heure jàpp 2 heures ñu dem salle, bu ñëwee xëdd tëdd nelaw ba saa bu ñu yeewoo baax na quoi.
Est-ce que woor ba 18 heures nga dem tamit géej entraîné, est-ce que loolu wóor na?
Mais non, ñàkk wóor, ñu ay xale lañ, xale moom yaakaar naa amul benn danger si moom, ñu ay xale lañ, bu ñu nee ba toll fi gars yi toll nag moom def li ñuy def rek, mu ñu ay xale lañ. Waaw, bu ñu xëyee fajar entraîné sax duñu wàññi dara, ay xale lañ.
Serigne Ndiaye numéro 2 si làmb, lan moo la dugal si làmb?
Lu ma dugal si làmb, ah mais man booy min naa la écurie Fass yaa ngi nekk sama xol, mais Yàlla dogal na même bi may jàng sama classe bu ñu naan football sax, man maa ngi ut ñu ma kor, ñu may mbotal di ma bëreel ñu, loolu daal mooy loolu. Ak suma grand frère, xam nga Sopay Galas, ma yàgg si gis mu nekk si di bëri di si yëngatu, xam nga ma koy yàgg yàgg, ma yàgg di ko yàgg seen entraînement fu ma doon entraîné maintenant cinq écurie Dakar boobu, man maa ngi jàng, da doon entraîné, ma toog ci fenêtre nii di ko seetaan, dama ba am amaru dugg ma à 100 % daal, mu tumati sama bopp daal, xam nga moo tax quoi.
Jàng bi foo ci yem?
Troisième secondaire.
Léegi kon mën nañ ne inspiration bi Medina, Fass ak Sopé Galas ak ñu mel ni noonu, foofu la jógee ba nga dugg si làmb. Mais bi nga duggee ci làmb, ban écurie nga njëkk a dugg?
Écurie Fann Gueule Tapée, waaw, nekk fa Père Ousmane Diop ak ñoom Père Mangone ak sumay jumeau doomu Jandeer ak seen kumpa Boy Pulo ñoo fa nekkoon, nekk ay xale di liggéey di entraîner.
Noo def ba dugg écurie Fass?
Écurie Fass, sama benn père bu ñuy wax Père Lamba laa ñëw waxal moom, ndeke wax naa si Père Serigne Ndiaye mii, temps ñu ngi entraîné zone B, Gris Modou Lo bu njëkk bi, ñu ngi entraîné zone B. Après léegi mu ne ma toogal nii, ma toog ci école bi noonu, moom mu dem indi Père Serigne Ndiaye, ma jug, ndeke Père Serigne Ndiaye nee na ko booy bi di ko jàppale doon mbër boobu, maa ngi si mbapat di font quoi. Ci laa ñëwee, xam nga Gris Modou Lo peut-être boobu gars yi écurie Fass ñu ngi wàññi nit ñi, man ma ñëw premier jour contact, gars yi gis ma nag daf ma seen xol, ma nekk si nekk si nekk si ba nii, di sant Yàlla bu baax, di gërëm suñu papa Tafa Gueye bu baax, parce que tey am na benn position bu may taxaw écurie Fass tey, xam nga bu noo moom tey dina demee neneen ak suñu président écurie Père Abbas Ndoye, di ko ñaanal Yàlla wér, parce que gis nañ sama combat bu mujj bi nii ni ñu ci taxaw ak ni si jàppee.
Bi nga duggee écurie Fass, sa relation ak mbër yi, say mag nga fa fekk, ñoom Gris Bordeaux, Papa Sow, général ay Lagros, Bara Ndiaye, relation bi nan la demee ak Forza bi nga bokkal Medina fii?
Non, wax dëgg Yàlla damay commencé suma grand Forza, parce que tey moom mun naa ne ba may jàppale boobu ñoo gëm écurie Fass, may conseillé naam boo gëmee sa bopp, boo gëmee sa bopp laa. Donc su ma ñëwee écurie Fass tey, moom day am nu mu positionné woo noo xamante ni day mel ni comme ku mbokkal rakk mu mbokkal ndeg bàyyi. Gris Bordeaux ñëw tamit gën a xër ñëpp, moom su may combat day jooy xale ndaw. Forza bu ma Franc daane dafa jooy comme xale bu ndaw, maanaam di ma yéene jàmm quoi. Ay Gris, Papa Sow, xam nga Lac Rose, sama gars yi Baara Ndiaye, général gars yi Maodo, ba ñu fekkee tey naa ñii ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Te écurie Fass loolu la ñu war a def ñun, xam nga mooy ñu fexe bloc doon benn. Yeneen écurie yi ñëpp ñu ngi jàppalante seen bi jàpp doon benn, ñun nañu fexe ñëpp doon benn, xam nga liggéeyante leen comme li ma la waxoon ba passé rek. Nee na gars yi kuy bëre cuuju Fass da nga yaakaar ne roi des arènes ngay bëreel.
Fass a mel noonu. Donc ñun nañu góorgóorlu, xam ne ñun ñu ñoo fi ne, muy neex muy naqar, ñun ñoo fi ne, mais nañu góorgóorlu, gëm suñu bopp, liggéey, ànd doon benn, Yàlla jàppale ñu.
Loo bokk ak Gris Bordeaux?
Gris, c'est mon grand frère.
Non, gamay dégg gars yi ne da ngeen a bokk, ya ngeen ñi ne da ngeen am trace bi muy nekk mbër toll comme at yi nga toll woon, da ngeen a xaw a niroo lu bëri lu ngeen bokk.
Non, Gris maa ko gën a jantal na quoi, maa ko dax quoi.
Ku gën a ñuul yéen ñaar?
Yii, Gris dafa ñuul. Gris, nee naa ko yow moom boo màggetee tur bi nga dimbali rek la Bordelais. Waaw, mais xam nga rek ñooñu ay Gris Maodo yi maa ngi gën a jantal nag. Yee, bokkuñu.
Ma gis tamit ci combat parce que balaa ma ñëw yow si mbapat, combat bi mujjee mu bëri ko ak Balla Gaye 2, ñu gis nga bokkoon ci ñi nga xam ne mën nañ le yaa gënoon a ëpp maanaam sañ-sañ ci combat wala jàppale ba wane ci sa bopp bu baax a baax a baax, yaa Gris, combat ak mu Balla bi passé.
Waaw, Gris Bordeaux Balla Gaye dafa nekk combat boo xamante ne nii waxuma la écurie Fass rek, mais Ndakaaru ñoo soxloon combat boobu noonu. Gris Bordeaux, c'est le tigre de Fass. Tey bu Fass amoon tey 100 combat, 101 combat, am 100 victoire, ñaan ma Yàlla Gris Bordeaux daan ñëpp lañu daan. Fass bu amoon tey 105 combat, am 99 victoire, 99 défaite, xam nga Gris daan day mel ni lépp rafet na, parce que c'est le tigre de Fass. Ñun tey Gris Bordeaux buy bëree ak écurie Fass buy bëree, suñu bakkan lañ ki teg. Sama rax tey bu ma bokkoon teg baay bu doon bëree beneen écurie, muy bëri waa écurie Fass, écurie Fass laa jàppale. Balla Gaye golf la dëkk, golf laa dëkk, sama papa am na fa kër, ñoo ko xalal golf mu dëkk. Caagi ñun ay dama ko bañ wala dara, non non, lamb la. Ñun dañuy roy si moom parce que guerrier la. 6 ans moo ne fay àddunaam, nekk lu mu ne roi des arènes, teral ay waajuram. Ñun la rafet la ñuy xool ci mbër di ko copier, teral ay waajuram, teral ay mbokkam. Golf ku yëngu mu defal la teraanga, dañ koy yëg. Mais ki mu doon bëree suma grand frère la, Gris Bordeaux suma grand frère la. Ki muy bëree si àdduna, si kàttanu Yàlla, li ma def laay def. Balla Gaye dama koy yéene jàmm nag, parce que xam rek mooy loolu quoi, dëkk te gentleman la. Mais man Gris Bordeaux, c'est l'écurie Fass, Gris Bordeaux c'est mon grand frère, suma bakkan laa si teg combat boobu.
Yemuñu sax ci loolu. Loolu nga wax tamit rafet na. Balla borom baax la, ñu koy nuyu di ko ziar. Lamb ma sport la rek, waaye écurie bi nga nekk moom dara du gën a nekk priorité. Beneen bi ci des tamit, ñu seetlu ko ci làmb ja, ngemb li ne nañ yaa ko takk, ngemb li Gris Bordeaux ngemboo ba kera Balla ngi jàmbat ne dugal ci loxo sax mënuwut a nekk.
Non gars yi, mooy loolu, mooy li ma wax rek, Babs.
Yaa takk ngemb loolu, takkoo ko?
Waaw, non, ñun ñoo ko takk.
Yow la ñu wax, Serigne Ndiaye de.
Ñun ñoo takk ngemb waa Fass.
Tafa Gueye moo ne yaa takk ngemb li.
Waaw, kon man la, waaw.
Ñu jóge ca, ñu nga ñëw Iba Mar di bëri si, ñu gis même ngemb li, même vert blanc bi, même takk bi. Yaa Gris daal ren seen xaw ma fu ngeen dugg wala nu mu demee noonu seen affaire yéen ñaar ren. Waaw, fu ngeen jëlee vert blanc bi ak takkaay, mais c'est la même chose.
Déggoo ma ne Gris sama grand frère.
Ren seen ñaari combat yii, man seetlu boobu laa si def de Lamine, ngemb yi vert blanc bi ni mu fi kii bi jaar lépp, amul lu ëpp, amul lu wàññeeku, loolu lu xew?
Déggoo Maodo, jour combat Lac Rose, jour combat Lac Rose bi dama ñëw taf sama R4, mu xool ma ne ma non, ça se voit que ne Gris sa mag la quoi. Mais mooy loolu, làmb lañ wax. Ñun dañoo mën làmb, dañuy sant Yàlla bu baax, dañ nekk ay ndaw, defuñ dara lu làmb, suñu bakkan lañ ci teg, lu mu laaj suba ngoon jot dañ koy def. Gris suñu grand frère la, xam nga écurie Fass, làmb ji combat waa écurie Fass la woon, parce que dama jógee def année balance, coow lu bëri trop, xam nga. Donc amoon dara lu ma arrangé loolu victoire, xam nga mooy loolu daal.
Waaw, ngemb bi li la inspiré ba nga takk ko ba wala da ngeen a xalaatoon Balla, parce que dañu mbëru loxo la, yow da nga xam ne mbëru loxo la, ngem bu duggee noonu Balla loxoom du ci mën a dem pour mu bëre wala?
Xam nga sànq dama ca sànq ne ñun amul lu làmb, defuñ lu làmb. Tey fu nekk bu gaa yi di seetaan football, maa ngi toog sama làmb di seetaan. Xam nga mbër bu ne tey Yàlla bu ñu suturaal, mbër bu ne mun naa la nii lay bëree, Balla champion la, mais mbër dëgg-dëgg da ngay bëri sans jàpp ngemb, waaw.
Kon daal yow da nga xamoon ne Balla mbëru loxo la, te boo ko xañee lool ci ngemb dootul bëri.
Wala kay Balla bu jàpp ngemb kay leen lañuy wax, ndax dina wëndeelu yow ba ngeen stade bi waa ki Rasulullah.
Kon de kenn daa mel ni kon dimbali yow kon su ma la dégg dafa mel ni mbër yi bëre da nga leen di observé de, xam nga ku ci ne li muy mën ak li mu mënul.
Mais c'est normal, c'est normal, ñun amuñu làmb. Xam nga ma gis combat bi waa Fass ñu si impliqué woo saa yi doy waar trop. Père Tafa Gueye, gars yi ba si maman Jaraaf, xam nga suñu regroupement bi 4 mois regroupement nga nekk fa di entraîner suba ngoon guddeeg bëccëg. Saa yi boo feebaree sax gars yi ñoo dem jëndi garab ñoo jox la ne la naanal pour bëgg affaire yi taxaw. Saa yi combat boobu bu ñu ko ñàkkoon saa yi la ñuy wax, waaw, day métti trop gain, waaw.
Pourtant nag arbitre nee na day na Sitor mi doon arbitré ne yéen a ko ñàkk.
Waaw, non, maanaam ñàkk gi xam nga lan, mbër da ngay daan wala nga daanu, leneen lu ñëw si loxo Yàlla nekk, mooy wane jom, fulla ak fayda. Ngir lu mu jël si ay coups tey fekkoon kenn day xàdd bu yàgg, jël na ay coups yu métti bala gisoo ko mu fomp kanam gi, bala gisoo ko gaa yóbbu ko arda mu ñëw taxaw di sukkul nekk mu koy def déedéet.
Mais combat Balla am ndam.
Waaw, mais Balla am ndam. Yàlla ndam yàlla ko jëkk. Mais ala boo gis am na retour. Waaw. Ah, lu ñu ngi xaar lam gi du ñu ngi àdduna ñëpp ñu ngi xaar.
Ñoo Asef yaa ko jiite, maa ngi lay ziar.
Waaw Babacar, maa ngi lay delloo ziar, di la ñaanal si koor gi, yàlla may ñu koor gu baax daal. Franchement ñun kontaan nañ trop si sa teew fii, waaw.
Kii nekk xale nekk si seen écurie Fass, yéen ngeen nekk fa ay kilifa, maanaam si lu gàtt nan la nekkee ak yéen en tant que mbër?
Serigne Ndiaye, boo gisee sax ñun ñu gën a farlu si moom, yar gim ñu wan la, daf ñu wan yar, ñu ñëw fii si kër gi, papaam jox ñu ko, yaayam tamit gën ñu ko jox daal. Franchement moo tax loolu ñun supporter loolu moo ñu gën a rey si Serigne Ndiaye.
Père, maa ngi lay ziar.
Babacar, maa ngi lay delloo ziar bu wér, di la ziar, di la kii, di wax sa liggéey rafet na, jërëjëf waay.
Tey ñu gis nga ñëw toog, sa doom invité la ndogu tey, sa turandoo sax laay wax, te mel na ni carrière am lu mu gàtt wala mu néew am na loo ci joué tuuti ci lu gàtt.
Waaw, Moussa Deme moom sama doom la, parce que avant lamba tax lamba tax ñu xamante, fekk booba ndekete ay mbokk lañu. Waaw, papaam nag doon nit ku baax, parce que même dama ciy gën a encouragé naa ma jàppal yaayam tamit yàqu ci dara, moo tax may sawar di ñëw, te moom dafa ma toll ñu woo ma. Bon, bu amee bis wala bis bu mu am rek dinaa ci taxaw li ci kàttanu yàlla.
Korko yaa mbay mbay naaru misaan naaru xaadime simlaaye pay booy doo ñaawe doo ñaaw mbere fiya sama doomi yaay doo ñaawe. Korko yaa mbay mbay mbamba mbay mbay mbamba mbay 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 mbayaan doomi garmi nga danaa la wayal daal.